Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk internet Sans Limites. Nee naa la joie nag ak mbégte, tubaar fakàlla, macha Allah, lu neex, nouvelle bu neex, tubaar fakàlla. Nee naa la tey nag Fat Mbacké moo xewle. Fat Mbacké mi nga xamante ni ràññeeku na ci li mu nekk, Fat Mbacké mi nga xamante ni kenn dootu leen ko présenté. Tey nag heure ménage bu nu mucc moom sama xarit bi, nee naa la tubaar fakàlla, macha Allah, lii bu amul woon ma xàcc borom xolu jamaa bi, borom xolu or bi, mbokk yaay Baye Modou Kane ma sa tag ma sayar ndaak Baye Modou Kane, dëgg du neex. Nee naa la tey yaa ko sàjj dooleel ko. Fat Mbacké xewle, dañuy dugg ci biir nag ma wan leen Fat Mbacké tey ay dégagement am, madame Mbaye lay doon, ah awa buur këram te kenn du ko rax, tubaar fakàlla. Sans Limites TV, topp leen ma moon leen li xew fii.
Jaañ naar mun naa nekk. Naa ko walaay Jaañ naar mun naa nekk. Borom yaay ju baax, borom yaay ju detteelu, borom yaay ju muñ. Parce que Sëñ Tuubaa mun naa ne. Xale bi bëgg ay waajuram nag, yërëm ay waajuram, mun naa nekk. Naa ko sa bés bi mun naa nekk, Jaañ naar.
Xoolal kër bi.
Naa ko maa ko ufoon mu nekk lii mooy xet ma waaye rëccu wu ci bëgg lay mbokkam, bëgg lay waajuram, barke Sëñ Tuubaa. Kon lu am tey rek am na Yàlla jubóole te boole sama doom ak ma yaay yow
Fat Mbacké dégg na madame Mbaye à tout moment ak fi yow toll. Heure bi jot fa, alhamdulilah, yaay moom alhamdulilah, macha Allah.
Alhamdulilah rabbil alamin ci sama sët bi.
Baye Modou Kane, Baye Modou Kane, masa tak masa yor daak miwlu miwlu bi sa jigéen Fat Mbacké, heure ba jot na mu dégg preuve madame Mbaye, tubar fakàlla, macha Allah, dëgg tollul noonu, dëgg rombul 30 ans. Yow xamoon nga ni lii da nga koy dégg. Tubar fakàlla, macha Allah, xale bu baax, xale bu riis, xale muñ kat, bëri jom, dawoo dara naaru Maane, tubar fakàlla, macha Allah. Heure bi jot, jigéenu Baye Modou Kane, masa tag ma sayar ndaat.
Dëgg la, dëgg la.
Miwlu miwlu bi ànd ak yow daa gën a wóor, tubar fakàlla, macha Allah. Heure bi jot na, xale bi dégg na madame Mbaye, tubaari kàlla. Liñ doon xaar ay at, ñi ne woon du fi am, ñi ne mënu ko, ba mu amee lu ñu wax, ñi ne duus, ñi ne daj sitim ganeeti na dell, tubar fakàlla, macha Allah. Fat Mbacke dégg na madame Mbaye, tubaari kàlla, lof cat nga yeggale sa sago nag, lépp set buyu ci yow. Ma dugg ci bismillahi rahmaani rahim, sax ci ak Alhamdulilahi rabbil alamin. Tubaar fakàll macha Allah, yaayu Miss Monde teel a xëy, guddee wàcc, am jom, miin avion yi loolu sa ñaq la ko. Xam nga ni bés bi tey danga koy am tubaar.
Fat Mbacké, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di Merci beaucoup, Fatou Mbaye.
Madame Mbaye. Dafa mel ni sa xol dafa fees ba mënoo wax.
Kontaan.
Lan ngay wax, lan ngay wax, lan ngay wax, Fatou?
Comme
Lan ngay wax tey?
Yàlla rek, sant Yàlla. Di leen ñaanal yéen ñi déplacé wu ñëpp ñëw, sant Yàlla bu baax rek laay wax. Mënu maa wax rek vraiment, tey moom mënu ma wax, ma kontaan vraiment.
Fat Mbacké, lan ngay wax say soppe, lan ngay wax say fans? Ndax tubaar fakàlla macha Allah, ku ni Fat Mbacké kenn dootu ko présenté. Tey nga dégg heure ménage, tey lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy say soppe, nekk say fans?
Waaw, ñu nekk samay fans, dama leen di wax ne seen ñaan agsi na. Liñ ma yéene woon yëpp ci àdduna, Yàlla ma ciy defal bu koy gis nànk-nànk. Ma leen di sant, di leen ñaanal, di leen gërëm. Tey Fatou Mbaye mënu ma wax, sama xol dafa fees vraiment.
Ana monsieur Mbaye?
Monsieur Mbaye mu ngi fi.
Lan ngay wax monsieur Mbaye?
Ah, monsieur Mbaye dama koy ñaanal rek, di wax Yàlla na ma Yàlla bàyyeek moom, ndax nit ku baax la, koo xam ne daf ma bëgg, bëgg bu sincère, wéttali ma, accompagner ma, assisté ma ci lépp, ba Yàlla boole ñu tey ñu sëy. Mu nekk sama jëkkër yoo xam ne macha Allah laf cat, Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm. Dama ko
Dañuy jékk ba mu yàgg gisatul la ci réseaux sociaux yi, nga def benn raar, jékk ba mu yàgg rek ñu dégg heure ménage, loolu lan la?
Waa, àdduna booy dox ba ci yàgg da ngay stand by sa vie, xool noo koy programmer ak noo koy organiser. Loolu la rek, dama dox ba ci yàgg ma xoolaat, xam li nga xamante ni mooy dëgg te mooy mujj, ma concentré wu ci Yàlla def ko tey mu daal di mat. Loolu rek la, du leneen.
Ah, wa nga wala ñaareel?
Aw buur këram.
Aw buur këram, pare nga wujje?
Non, non, non.
Looy wax monsieur Mbaye?
Monsieur Mbaye dama koy wax rek Yàlla defal ko jàmm rek, sama jëkkër ji Yàlla bàyyi ma ak moom te kenn bañ a xaaj suñu diggante, ndax vraiment nit ku ma bëgg la, man tam ku ko bëgg laa. Ñu génn génn bu neex, bëggante lool.
Yàgg ngeen yéen ñaar, yàgg ngeen?
4 mois yàggul.
4 mois.
Waaw, ma koy ñaanal jàmm rek, Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak moom rek. Benn noonu bañ ñu mënal dara, kenn bañ a dugg suñu diggante, parce que sama frère la, sama papa la, sama jëkkër la, sama xarit la, sama lépp la. Ma bëgg.
Faa gis nañ def nga belli, def jongo ma, tubaar fakàlla macha Allah, ñu bëggoon xam ku génn fii.
Bàyyi Modou kan ma sa tag ma seen sama góor bi nga xamante ni lu ma nekk moo ngi ci, bëgg ma, yéene ma jàmm, accompagner ma, yéene ma rek lu baax nag. Lu may dugg rek mu kontaan ci, di ma ci conseiller, yéene ma ci jàmm, di ma xuuse ci li ma dugg tey. Moo ma dooleel ba ma agsi fii. Loo xam ne ma sëy mooy taaru jigéen, sëyal bokkul ci càmmiñ ji may découragé. Càmmiñ bu ma may jom la, càmm bu ma dooleel di ma sëyal nag. Mënoon naa ko bàyyi, dama war a sëy, mais ma non, bul sëy, da nga am buzz, bul fay sa bopp comme yeneen càmm yi ni ñu ko doxalee, mais defeewu ko noonu.
Ah, dafa am yeneen càmm yi ñu doxalee.
Waaw, am nañu ceeñ ci ñoo xam bëgguñu woon sëy, parce que boo sëyee da ngay fay, te man soxlaatuma tàkk, ndax li may tàkk tàkk naa ko ba pare vraiment.
Ndax taaru jigéen mooy sëy.
Mooy sëy normal, gérer ut ay famille, ndax Miss Monde dafa war am ay rakk normal.
Ay rak. Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Merci beaucoup Fatou Mbaye, maa ngi leen di fay yéen waa Sans Limites.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tey Fat Mbacké xewle.
Waaw, sama taaw bu jigéen moo xew la tey. Ah, macha Allah, émotion bi sax moo jàpp su ma waxee lu sori du ma jooy. Ndax xale bi wax dëgg Yàlla dafa yërëmi ndeyam, yërëm rakki ndeyam ak baayam. Képp ku yaayam am ak papaam yërëm na leen. Fatou xol bee rafet, macha Allah, Yàlla ko Yàlla defal jat. Waaw, te sëyam bi Yàlla na barkeel. Lim ci séntu lépp Yàlla na kawe njortam.
Yow lan nga ci Fat Mbacké?
Maag yaayam mooy sama taaw papa, yaayam man maay rakam. Waaye Yàlla dafa def maak moom benn lañ, wax dëgg Yàlla. Duñu def lu ma yëgul, duñu wax lu ma àndul, wax dëgg Yàlla. Kontaan bég tey daal, damaa kontaan ndax bis bi dama ko yàgg séntu. Wax dëgg ko ñaanal nag far Yàlla nangu ñaan.
Lan nga koy conseillé ci néegi sëyam?
Mu góorgóorlu rek nga xam ne sëy moom benn benn neexu, sëy yëpp a naqari, waaye yaay maslaa rek. Tey mu neex, tey mu naqari, waaye yow ci boppam yaay xamee nooy téye rek sa borom kër daal. Waaw, Yàlla jubóole ko borom këram, may ko ci njaboot gu barkeel te barkeel ci barke Seydina Muhammad.
Ñu lay jaajëfal.
Kontaan naa, merci beaucoup.